Moo tax man ko jaaraama Seex Ahmad Tijaan, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen teeroo jàmm, di kontaan itam ci ñëw gi, ndax dafa am koo xam ne koo ko bokkal rek moo gën a doon sa mbokk, surtout ku mel ni Serigne Cheikh ki nu bëgg a waxtaane. Koo ko bokkal rek ci cofeel surtout, kooka gën a doon sa mbokk ci ñépp. Moom Yàlla ko tànnal ay cofeel, daanaka sax ñi ko sopp ñépp dépendre ñu ci tariqa. Bari nañu ko sopp ñoo xam ne bokkuñu ci benn tariqa wala ñu bokk ci yeneen tariqa. Loo gis nag dafa am fu mu tàmbalee, ndax nit démb la woon ba Yàlla di sàkk nit. Yàlla nekk na lu yàgg sogo sàkk nit, waaye ba mu sàkkee nit itam leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jëkk a sàkk, soog caa bind lu mu bind. Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Seydi Haaj Maalik loolu la wax, nee na lu mu bind rek Muhammad a tax mu bind ko, génne ci leeru Muhammad nag nit. Yàlla dogal nag bi ñu ñëw ci àdduna muy alamul mulki muy bii nu nekk, nga xam ni bu démb ba ruu yi rekk waaye yaram amul. Seen Cheikh nag foofee la jóge ci alam booba, comme ni ko ñëpp di defee, ñëw ci suuf jaar ci ndey ak baay. At ma itam di dat ba am na ñu ni 1925, ñeneen wax na leneen, waaye ci weer wii di weeru mars, xuma sax décembre, nee nañu 25 yi ci la juddu, 25 jours ba ñii ni 29. Waaye daal taarix maanaam histoire noonu la demee, ñëpp duñu d'accord ci lenn, waaye daal ñi gën a ëpp daal ñoom nee nañu le 25 ba ci la juddu. Am ñu ne dafa juddu rek am at, ndax 29 la muy dernier at mi passé, kon nag dafa juddu rek am at. Waaye ak lu mën a xew, li ci am solo moo di moom mi juddu, lu tax Yàlla yebal ko boole ko ci ñi juddu, ak itam ban mission la war a am boo xam ni dina ko war a jouer na ko borom bi bëgge woon ci moom ba yebal ko fii ci àdduna. Moom nag li waykat ba waxoon sangam ba rek ni ko huwal bahru min ayil jihaati ataytahu, mu ne ki may bëgg a wax daal géej la goo xam ni côté boo ko dikkee rek fekk mu lëgg, doo mën a dugg, ndax boo duggee mu wan la. Kon nag dellul ca tefes ga, tefes ga doy na sëkk. Loolu moo tax sëñ Babacar ba muy tagg Seydi Hadji Malick mu ne géej la boo xam ne daal li ngay wut na la tefes ga doy, ndax boo duggee ca biir dina la won, waaye boo yemee ca tefes ga itam duus yi dina la génnee li nga bëgg andi la ko fi nga taxaw. Sëñ Cheikh itam ci côté boobu rek lañ koy séenu. Bi mu juddoo itam barab ba ma ngi ko defee Ndar, ndax espace moo am ak temps ak nu mu tuddati makaan ak masafa ak zaman. Espace la ak jamono ak na mu tuddati ak barab. Jamonoy war sedd la war a juddu, ndax Weer wi ci weeru sedd la, décembre. Waaye itam jamonoy cooroon la, jamonoy sedd la. Fi mu ne nii tàngu lool, waaye seddu lool itam. Ah, kuy judd itam da ngay jaar ci ndey ak ci baay, ndaxte nit ñépp Yàllaa ngi leen sose ci Muhammad, ci leeram, waaye Aadama moo ci jëkk, moo sos nit, xeetu nit, mook maam Hawa. Nen kenn ku ne am nga sam Aadama ak sam Hawa. Aadama mooy sa baay, Hawa mooy sa yaay. Moom nag, moom itam am Aadama mooy sëñ Babacar, Hawa moo di yaayam, di soxna Asukan ca Ndar. Soxna Asukan, Abdul Hamid Kan mi ko jur di way juróom, moom Koolax la nekkoon, waaye Ndar la dëkk, ndax góor gi Samba Abdoulaye Kan mooy way juróom wu góor. Moom Cheikh El Hadj Umar Fuuti la àndaloon, moo rëdd jumaay ja ca Loodo, bàyyi ko fa mu nekk ilimaanam. Moom Samba Abdoulaye Kan mooma moo fa jël nag soxna si ñu wax Binta Siré Dem, mu jur soxna Asukan ak ñim bokkal ñépp. Soxna Asukan moomee nag moo jur sëñ Cheikh mook sëñ Babacar. Sëñ Cheikh nag kéemaan yi jëkk ci feeñam, bi mu nekkee, bi yaayam nekkee Ndar, ëmb ko, góor gu ñuy wax góor Habib Sall, moom Dimashq Sall gële ca Saalum, muqaddamu Tijaan la, taalibe Seydi Hadj Malick la. Mu doon jàng ca daara ja, ca daaray Seydi Hadj Malick ja ca Ndar ak yeneen daara, waaye kër Seydi Hadj Malick la nekkoon. Ndax taalibe la woon boo xam ne ku xejoon ci Maodo la. Soxna Asukan booba mi ngi ëmb Sëñ Cheikh, waaye Yàlla di ko woon ay yëf ba mu tiit ci boppam. Mu woo góor gi Habib Sall, jox ko daal neexal addiya, ni ko dama bëgg nga listixaar ma, nga listixaaral ma, ndax li sama biir bii daal mi ngi may won yoo xam ni dama tiit ci sama bopp ni Yàlla naa dund sax. Bam ko fanaanoo ba bët set, mu ñëw ni ko ah, dara du la ci dal, te itam kii nga ëmb dina andi xam-xamu Ali ibnu Abi Talib ak man àdduna Suleymaan, ndax yonte Yàlla Suleymaan, rabbi jaal li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, moo ne woon Yàlla may ma ma nekk yonent, nekk buur, loo xam dootoo ko may kenn. Waaye sëñ Cheikh itam, ah, xam naa ak yonent xewi na bi muy ñëw, ndax la nabiya baada nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla mayoon na ko cërub yonent. Nguur ga itam amu ko, waaye Yàlla may na ko lu mu bëgg a faj, Yàlla may ko lu mu ko faje, te buur mënul lu ëpp loolu. Soxla soo bëgg a faj, faj ko, soxla du la daan mukk. Loolu it Yàlla mayoon na ko. Waaye ci lu jëkk loolu, tur wi ci Alaaji Abdullah dégge ci benn ziyaara général, mu ne moom day Sëriñ Cheikh, dama nekk ak sëñ Babacar ca Ndar, moom Alaaji Abdu foofa la nekkoon, waaye ma tukki ba ñibbisi, nee na nuy si sëñ Babacar, mu ne ma soxna si day am na gan biig sax. Mu ni ko lu mu am? Mu ni ko góor. Mu ni ko ah, kooku kat dafa àndaale turam. Mu ni ko waaw, parce que yow ki nga taawloo da nga ko tuddee yonente muy Muhammadul Moustapha, muy sëñ Moustapha Jamil mi nekkoon Faas. Ka nga ca teg di mag muy Muhammadul Mansour, nga te Muhammadul Moustapha yonent bi nga ko tuddee, Muhammadul Mansour ma ca topp nga tuddee ko Alaaji Mansour mi nga xam ne sa rakk la, di sama mag, nu bokk ndey ak baay, moom it mu yor tur yonent bi. Xanaa kon ñoom seddu nañu, maa ci topp, ndax Habib moo topp ci man, te ba lañu ko sédd sédd ma. Sëñ Babacar ni ko ah, wax nga dëgg de, waaye kooku dafa àndaale turam, demal seet. Alaaji Abdu nee na ma ñëw fekk ko ci berceau bi ñu sàng ko.
Ma gis la tax sëñ Babacar ni ma dafa àndaale turam, xaw ma nag dañ ko caa bind xaw ma. Nee na mu ñëw ni ko ah moom day li nga wax gis naa ko, waaye nag ki ci topp maa ko moom. Waaw, moom it ku ko wax ni li ci topp góor lay doon, ndax sëñ Abdou moo ca topp ñu tudde ko ko muy Al Amin. Moom daal ay kéemaan lañ ñoom ñëpp. Nee na Alaaji Abdu nee na ma daal di dem jëndi mbàjj ca marché ba, booba dafa sedd, ñëw muur ko ko. Waaye sëriñ Cheikh ginnaaw bi la ko ni papa keroog ba may muur mbàjj ma maa ngi koy yëg. Nga xam ni ñoom kon teel naa doy waar. Waaye itam borom cër bu nekk bala moo ñëw dina feeñal signe yu tax ñu xam ni kii ñëw lëf la. Loolu daal mooy juddoom ak la ca aje yépp. Ndar nag réew la moo xam ne ci Sénégal daanaka mooy berceau de la civilisation. Kon nag sëñ Cheikh noonu la ñëwee àdduna, Ndar googee la ko defee. Kuy ñëw ci kër da ngay jaar ca buntu kër ba, te kër gi nuy wax gi nuy waxe ki fi dëkk di sëñ Cheikh, sëñ Bay tey moo ko wuutu ci kër googu, mooy xalifa kër googu gépp tey léegi. Yàlla na ko Yàlla wéral te dëgëral ko projet yi mu sos yépp pour que Seydi Hadj Malick, Yàlla na ko ko Yàlla jàppandalal ba mu def yeneen. Ñi ko koy jàppale it Yàlla na ñu wér. Waaye sëñ Bay it, Aminta Seck mi yaayam Ndar googee la jóge, du Sekk bun muqdaat, moom la moom moo di woon ci tubaab man ko ba moo di woon secrétaire di interprète gouverneur bu Ndar bu fa mas a ñëw. Waaye noonu la meloon ci arab, da ko da daan poète la woon. Xam naa buñ demee ba ca kanam sax dinaa leen wax li mu séqoon ak sëñ Touba radiyallahu anhu. Moom du Sekk moomee moo jur Aminta Sekk mii jox Alaaji Mansour mu tawla ci Sëriñ Babacar mii tey di xalifa. Kooku ndijaay la ci Sëriñ Cheikh, moom Sëriñ Bay mii, ndax Aminta Sekk yaayam na yaay la ci soxna Astu mi jur Sëriñ Cheikh. Looloo tax ndax soxna Jeynaba Kan ca ña Sekk sant Sekk laa xamut ku ko ca jël, waaye moom la jël te na mu tudd Jeynaba Kan mooy mook Alaaji Abdu Kan mu jur soxna Astu ñoo bokk ndey ak baay. Njëkk ña sant Sekk nag ci maam yi jur Sekk yooye kenn ko ca jël am ca doom ba muy wax nag na mu tuddati Jeynaba Kan ak Samba Abdoulaye Kan ak waaja góor ga kan ñooñu ak góor ga Sekk, ñooñee ñooy wàllu kër Sëriñ Bay, wàllu ndey Sëriñ Cheikh nag ñu bokk ak ñoom muy di Sëriñ Bay di ndijaayam fii ci Tiwaawan. Daana wax ni Sëriñ Bay sama ndijaay la ndax Seydi Hadj Malick noo ko bokk, waaye maa ko mag, waaye sama waaye itam nag ca Ndar, waaye sama rakk la fii ci Tiwaawan ndax Seydi Hadj Malick. Waaye ci kéemaan yi feeñ toujours itam ci juddoom bi mu nekkee Koolax mook yaayam, sëñ Babacar daf daan jóge Tiwaawan di dem di seeti soxna Astu Kan ci kër papaam ca Koolax, kër Alaaji Abdu Kan. Waaye bu ñëwee nee na sëriñ Cheikh boobu mi ngi doon xale toll ci raam rek, mi ngi ci kër gi nag. Nee na fi ñu toog muy jooyee ci kër gi nag di raam wut si nu. Bi mu ñëwee dem ci Baay Xalifa Ñas daal di uuf ci moom noppi, daal di dem ci sëñ Babacar def noonu, dem ci góor gi Ceerno Seydou def noonu, daal di raamaat jëm ca kër ga nag, waaye mi ngi jooyaat. Baay Xalifa Ñas nag bi sëñ Cheikh demee mu ne sëñ Babacar xale bi xam nga li mu defa? Mu ne ah yow loo ci xam? Mu ne ko dafa ñëw jëkk a uufu ci yow pour nàmp ci li nga yoroon ci ay leer ak ay may biir daal. Bi mu jógee ci yow ñëw ci man def ma noonu, dem ci Ceerno Seydou def ko noonu. Bi mu dëddaatee di dem nag turandoo yi dafa ñëwoon doon ko gane si, waaye muy dem nag loolu la doon jooy ndax bëggul woon mu dem. Laata moo ñëw ak juddoom dafa signalé. Daa di ne araftu hudal xalifati qabla kawni Janinan id araahu wa id yaraani bi nuuril xaybi xatta jaa amrun wa amrullahi fi tayyil masaani. Mu ne xam naa njubug Sëriñ Babacar laata maa juddu, bi ma nekkee ci sama biiru yaay laa ko xam. Lu ngeen ko wax ci tubaab, fœtus la xawma, ah waaw, bi ma nekkee fœtus laa xam Sëñ Babacar, ndaxte dama ko daan gis mu di ma gis foofa, is araahu wa is yaraani. Waaye bi nuuril xay bi, ci leeru monde invisible, ci la nu doon gisante. Ba may war a ñëw àdduna nag, Yàlla jaarale ma ci moom, muy sama way juru góor, waaye noo bokk fu ñu nu nandale maak moom, ndax al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha xtalaf. Nee na ruu yi moom Sëriñ Cheikh dañ leen defoon ay régiment xawma, benn lañu. Nee na ñaar ñi xamante fii ci àdduna, foofa lañ jëkk a xamante. Waaw, moo tax Sëñ Babacar mu ne waaja da ko yedd ni da nga ëppal ci Cheikh Tidiane Chérif ñi ngi ko soppee. Mu ne ko da ngay sonn ci sa yaraanga, waaye du ma bàyyi Cheikh, ndax sama ànd ak moom du fii, fële la ca monde invisible ba, mooy alamul arwaa. Naka fa anal mutayyamu in arafta kafaani. Daa di ni nag Cheikh: yaa xuniyati, yaa buxyati, yaa munyati, fa anal mutayyamu in arafta kafaani. Ni Cheikh: yaa buxyati, yi may sàkku ci Yàlla ci yow laa koy jaare. Yaa munyati, sama mébét ci Yàlla ci yow laay jaare. Waaw, daa di ne ko fa anal mutayyamu, na nga xam ni maay ki dof ci yow démb, dañu ñëw àdduna nag mu raw fi. Ay na arafta, boo xamee loolu rek nag kafaani. Ah, daal ni itam yaa man yaluumu bi wasfin kaana mu seyran, nee sa adaka xaali fa kuntalha ila xiini. Ni ko nekkal foofu rek di ma yedd rek, man maa nga ca Cheikh te duma ko bàyyi, mënoo fexe ba ma ba ko, ndax yow sama mbir daf laa dépassé. Waaw, fa anal mutayyim, xanaa xamoo ni man dama dof ci Cheikh démb, àdduna ñëw ma soog fee feeñ. Moom ñu mel noonu ci la jaar moom Sëriñ Cheikh, waaye moom itam noonu la mel, foofu la jaar. Léegi dégg nga li mu wax ci Sëñ Babacar, moom mu dof ci Cheikh, ah, mu jaare ci moom ba te ñu xamante woon démb. Moom nag Sëñ Babacar daf ko jur ba pare, ñu am leneen lu ñu bokk, te mooy ndoneel ga ñu doon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak cofeel ga. Ndax Sëñ Babacar nee na turu Sëñ Cheikh ci boppam man tànnuma ko, waaye turandoo moo ma feeñu bi yaayam ëmbee, ni ma ki nga ëmb góor la, nag ma ko tudde te ba ma ak moom. Loolu la def. Moo tax mu ni man tuddewuma ko ko, sëriñam moo ko ko, turandoo moo ko tudde boppam. Moo tax Sëriñ Cheikh wax ca woyam ba. Kon nee na foofu itam jaar na fi ci kéemaan, ndax koo xam ni kii Cheikh ci boppam moo proposé sa wayjur ni nag ma ko, mi ngi ñëw góor la, waaye nag ma ko tuddee te ba ma ak moom. Yàlla loolu la dogal ci fi mu jaar. Ah, bu ci desee nag moo di itam tudde giñ ko tudde Cheikh ba tey kéemaan des na ci, te moo di nee na dafa masa naqari xel bi muy commencé di jàng. Lu mu jàng rek du ko xam, waaye mu gént benn bis gis turandoom mu jox ko kaasu meew. Nee na ba ma ko naane rek yeewu, waaye na booba ba léegi dootuma gis lu ma xamul, te lu ma xam dootuma ko fàtte. Moo tax mu ni yushabbihuni bil baadi kullu mushabbihin wa min dalika tashbihi qalbi yar'adu wa kuntu arani nashi'an muta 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 wa kuntu arani nashi'an mutafarridan Waaw, bi axlaaqihi aw qultu lii ana Ahmadu, fa wallahi qad summiitu bil alami alladi yuxassisuni fadlan bihi atafarradu. Mu ni man daal dama dégg fu ma jaar ñu naan moom de bàyyam diw la niru ci mbokkam yi wala ndijaayam diw. Mu ni bo moo ko dégg rek damay tiit, ndax man li ma wóor moo di dama gimmi rek yëg ni sama turandoo mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Ba fu ma jaar dégg ñu may nirale keneen damay lox ndax jaaxle. Li ma wóor daal moo di moom tudd nañ ma ki nga xam ni mooy ki ñépp xam. Boo ne Cheikh Tidiane Chérif rek xel yëpp ci Cheikh lay dem, boo ne Al Maktoum surtout. Mu ni man looloo ma wóor ni kooku lañ ma tuddee, ndax jagleel na ma jikko ak melo yoo xam ni man rek maa ko jagoo, du keneen ci turandoo mi. Waaye li màndarga bi moo di ñi ñu tudde Cheikh Tidiane ci Sénégal kenn xamul nu ñu tudd, waaye tu ñu toll, waaye boo ne Al Maktoum sa xel dem Tiwaawan, moom dong lañ ci dàkkantele Al Maktoum. Te Maktoum cër la boo xam ne bii yonent bi la ko Jibril jox ni sa boroom moo la ko jox, kon ñu tudde ko kooku, waaye Maktoum ji moom dong lañ ciy dàkkantal ci Sénégal gépp. Muy doon koo xam ni itam bi mu waxee loolu ba pare itam wone na nag ni wax dëgg Yàlla niiru na Cheikh, ndax agam lam ca daan def ña tolloo man ak moom ci at, wax dëgg Yàlla daawuñu ko def te mënuñu ko woon. Ndax itam dafa am dañ daan jàng moo ki taalibe yim daan jàngal ca daara ja ni moom sëñ Babacar di leen jàngal ñoom ñëpp, ndax sëñ Babacar dafa te tànnoon ñoom daan formé di leen jàngal, ku ci demee sëñ Cheikh ak sëñ Mansour borom daara yi. Waaye teewul am na ca ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seen xel neexul. Bañ ko jàmbatee ay mag, ñooña wax leen ni leen kii bu leen ko toppandoo, ndax dañuy def buñ jàngee ba dem ñoom ña ngay jàng, moom muy wut dessiné ay maréchal Pétain, booba looloo xew, ak a def ay oto yi ndaw yi ak football yi. Waaye bu ne bu ñu demee di jàng di réussir di tari ci sëriñ bi, moom moo leen di gën a mokkal. Ñooña nag wax ko menn mag mu ni kii bu leen ko toppandoo, bu ngeen jàngul yéen du ngeen am xam-xam, ndax kii turandoo ma ko may lii. Kooka nee na dama caa jóge, man dootuma ko toppandoo di jàng ba bu ma xaaxtandikoo deret ji ndax sama baat bi dafa dee. Waaye Yàlla may na ko ca xam-xam bu rëy moom itam. Kon loolu yépp ci ndawam la xewee. Waaye itam njàngum alxuraanam nag moom soxna Astu Kan radiyallahu anha yaayam moo leen jëkk a jàngal, moom mook sëñ Mansour borom daara ji, ndax booba sëñ Babacar li mu ñëw Tiwaawan bariwul, ma nga Ndar wala di tukki léeg-léeg. Ah, waaye soxna si moo leen jëkk a teg àllu ci seen pooj. Bañ ca jógee nag ñu jox leen sëñ Mamaloo, taalibe sëñ Babacar la bu nekkoon ca kër ga, bëkk di bëkk néegam. Waaw, bañ ca jógee Alaaji Abdul Aziz di way juram moo ko yor, defaral ko làmmiñam, ndax nee na moo daan jàng Alxuraan xayril maxloobi alayhim wala laaliina lay wax ak yooyu. Dafa neex sax ni mooy jàng Alxuraan damay mel ni kuy lekk laaxu caaxaan, waaye Alaaji Abdu moo ma defaraatal sama làmmiñ ba ma man ko lool. Waaye wax dëgg Yàlla ñi mu jàngal ñëpp it noonu lañu man, noonu lañu mel. Man mii maxloobi alayhim wala laaliina laan, waaye rakkam Pam Malick mii fi jóge bu yàggul moo ma defaral sama làmmiñ ba ma man ci li ma mën a kas néew ci maxaarij, te moom sëñ Cheikh ko defaral làmmiñam. Waaye sëñ Cheikh noonu la ndawoo, ndax sëñ Babacar Sy bi muy bëgg a dem radiyallahu anhu dafa waxtaan ak sëñ Cheikh, ah man day doom mag day ñaaw njortu, ndax ku dem mag dem, ku demul mag dem, te maa ngi mag si. Waaye bu ma demoon itam li ma Seydi Hadj Malick dénkoon ni naa ko def lépp dem na, def naa ko, ñaara ci des. Daf ma ne woon Jox ma xalwa joo xam ni ma naa ko dugg, ni ma itam naa ko demal ca taalibeem yële ca Jonwaar, ca séeréer ñoom ñoomin kaye Binta Caam mi way foofa la dëkk. Waaye booba jotuma faa dem, xalwa ji it jotuma koo def. Li ma dénkoon lépp daal ñaar ñooñu daal ci deful. Sëñ Cheikh ni ko jox ma ko xalwa ji dinaa ko def, ñoomin kaye itam Jonwaar dinaa fa dem. Foofa nag sëñ Abdou Amin la fa mujj yebal. Xalwa ji nag moom moo ko def, waaye ca prison biñ ko jàppoon ca politique ba, kooku dañ koy asaf ndax dafa gudd. Foofa la ko defee xalwa ji ca prison ba. Bi mu ko defee mu gis turandoom, mu jox ko aw turu Yàlla, ni ko kii boo ko liggéeyee loo ci jublu rek mu nekk ko. Nee na fekk maa ngi yor ab soccu, ma jàng tur wi wax ko loolu, ëf ko ca, mu daal nekk benn lingot d'or bu rafet. Nee na ma daal di koy jàngaat, ëf ko ca, ne ko dellul nekk soccu, mu dellu nekk soccu. Nee na foofee nag la jëlee pilimam, daal di tàmbalee woy sëriñam nag turandoom, ni ko fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani. Ni ko aa yow sama turandoo, dama juddu ñu tudde ma la, fekk fiit sama woy jur wu jigéen di Tiijaan, di sa taalibe, baayam Alaaji Abdu Kan di sa taalibe, maamam Samba Abdoulaye Kan di sa taalibe, sama woy jur di sëñ Babacar di sa taalibe, baayam Seydi Hadji Malick di sa taalibe. Kon nag ndax maam Ousmane way juru Seydi Hadji Malick xaadir la woon moom, moo tax tariqa bi lu doy waar la. Yàlla dogal bi mu waxee loolu Cheikh nag ni kon ñu tudde ma la nag, kon automatiquement bu ma juddoo Tijaan lay doon, ndax sama ndey laa fekk mu doon ko, sama baay doon ko, te sama ndey nampal ma soowum Tijaan bu jigéen, Tijaanatu. Kon nag mënuma doon lu Tijaan. Waaye nag booba tradition la, dama caa juddu rek. Kon nag bii nag moom conviction la. Gis nga ñoom ñooñu bu leen nattoo, Yàlla nattoo woon maara day taali ñu bàyyi la, man damay continuer ndax dañ ma cee jur ma doon ko. Waaye nag bii nag moom maa gëmal sama bopp, engagement sama bopp. Ah, ni ko nag looloo tax toppatuma la parce que dañ ma cee jur, dama laa topp parce que yow laa gis nga doy ma, ma topp la. Ba ñi ma ci dugaloon bu ñu génnoon maar day taali du ma génn man. Moo tax mu ni ba ma la gisee fa ilayka yabna Muhammadin, maa ngi def nag ay woy yoo xam ni yii comme nag dama bëgg a ñëw ci yow, te kuy tukki da ngay wut véhicule boo war dem. Véhicule bi may ñëwee ci yow ay woy laa koy tëgg, ay poésie par pièce nag, ndax véhicule day am pièce yuñ ko composé ba mu doon ko. Nee na véhicule bi nag, nee na pièce yi ma ko composé mooy ci wàllu woy, langue yi, matière yi ma ci boole mooy mantiq te mooy logique, badia te mooy xam-xam bi ñuy wax badi, badiu samawaati, ndax mooy loo jëlewul fenn, gisoo matière première boo ko jëlee, yaa ko fental sa bopp. Mu ni ko dafa am xam-xam bu tudd nag noonu badi, moom lay composé ak logique, mantiq ak bayaan, te mooy wax moom it matière la ci wàllu littérature, ak xikma te mooy sagesse, ak des na beneen yu bari daal laa tëgg ci wàllu matière ci woy, composé ko def ko véhicule pour war ko wuy si la. Moo tax mu ne farakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihati al awzani wa shawqu fika wa himmati fi raxbati bi majahili ayati qad qaadaani. Mu ko bi may ñëw ci yow nag dama yàkkamti ba àll bi ma jaar ñaara may kondir, moo di cofeel gi ma la sopp ak namm gi ma namm yàkkamtee agsi, ak sama xemmemteef gi ma am ci bëgg agsi. Yooyu ñaar ñoo may animé nag bi ma duggee ci véhicule bi pour wuy si la. Bi ma jaay xayati qad qaadaani ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayaani, Fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badai'i tabqa ala al asmaani wa raaytu annaka lirrisalati xaamilun wa alimtu annaka baadu sirru amaani. Mu ni bi may ñëw nag xam naa ni yonent bi li mu yoroon mission di yonent gi fii la ko bàyyi, yaa ko doon ca yonent ga di ko doxal gannaawam, te mooy mission ba. Ndax Jibril di ñëw ci nit ak yonent loolu jeex na, ginnaawam dootu am, waaye mission ba mu doon doxal nag dootu jeex, ku ñëw rek doon na ko, yaa ko ca doon nag. Waaye heureusement bi nga ko dëppalee adapté ko ci jamono, ndax nam ko doon doxale ci temps booba mënuñu ko ci temps bii, waaye nee na yow Cheikh danga ko adapté ci jamono, daa di def jamono sa taalibe yi nga defal leen àdduna, neen danga jumale àdduna ak àllaaxira ba pare àjjana, ci àjjana la doon doomi ndey ci àdduna, sa taalibe nga defal leen noonu ba bu ñuy liggéeyee fi àdduna dangay defe ne ay fonctionnaire yi buur lañu ndax jox cër liggéey ba, waaye bu ñuy jaamu Yàlla itam dangay defe ne ay malaaka la yu wàcce ca kaw ndax ni ñuy concentré ci jaamu gi. Waaye nag ñu def àdduna muy tool bi ñuy bayee, bu ëllëgee àjjana dañuy dem lañ fay dunde ji. Moo tax mu ne haadihi li tarbiyatin wa tilka li raaxatin maanaaw ma fil xayri wal ihsaani. Ni ko taalibe Tiijaan bu la dégg piir te jëfandikoo na nga waxe, day jàppe àdduna muy ay tool. Ay tool nag ku fa nekk doo noppalu, da ngay bay rek. Mu ne haadihi li tarbiyatin wa tilka li raaxatin maanaaw ma fil xayri wal ihsaani. Diggante àdduna bu rafet nag bu ñuy liggéeyee ak àjjana ja ngay dëkki, nee na aw yiw ak lu rafet rek nga fay jëlee. Di ca dem nag di ko tagg ba ni ko ah yow nag bi ñu ma la tuddee dama kontaan ci tur yi. Wala xat wulittu, man day juddu naa, jureef na ma. Wali ridan li wilaadati, waaye dama am mbégte ci ni ma juddoo, surtout bi wilaadati fi manhaji tijaani, ma juddu ñaari tijaan jur ma, maanaam dama juddu ci keneen waaye d'abord ñaari tijaan ñoo ma jur faf, ma kontaan ci loolu. Waaye ba ca dàqati wali anna ni summiitu min amrin bihi, waaye bisu tudd ba ñu ne tëf ni Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane boobu topp ci mbég mi. Ah waaye ba summiitu min amrin bihi fa jasal ilaahu fatan bi sammaani, mu ne biñ ma ko tuddee ma bigati. Moo tax dama wax sama boroom ni ko Yàlla fayal ma ki ma tudde Cheikh te mooy sëñ Babacar. Tuddeefu na ma nag min amrin bihi, dañ ma tudde Cheikh min amrin ngir mbir, xaw ma nag man mbir a tax ñu tudde ma ko. Mu ne boobu it kontaan naa ci. Daa di koy wax nag ni ko nag xutbi abal abbaasi yabna Muhammadin yaa akramal afraadi wal ayaani, ni ko sama sang yow mi tudd doomi Muhammad, bàyyi Muhammad la tudd. Daa di ko ni ñii góor góorlu dafa am waxiin woo xam ni ñu ne diw fard la. Fard mooy ku unique, kenn, unique de son genre, kenn la rek. Bu ñu baree nag ñu ne afraad. Mu ni Cheikh sama turandoo yow nag fard nga, waaye yaay fardul afraad, unique yi yaay seen unique yow itam, bañ leen tànnee yow lañ ca tànn nga nekk ca kaw. Yow mi tudd doomi Muhammad, ni ko misli bi mislika, maa ngi lay ñaan, waaye li ma lay ñaan tuuti naa ci sa kanam ba mel na xorondoom ba doon wax ak yonent Yàlla Suleymaan. Yow ngay Suleymaan, man may xorondoom ba ci tuutaay, ngay Suleymaan ci rëyaay. Waaye ak loola lépp Suleymaan wàcc na wax ak xorondoom ba te xeebu ko. Man itam li ma lay bëgg a wax, jàppe ma ni maay xorondoom ba, yaay Suleymaan. La Suleymaan defaloon xorondoom ba defal ma ko man itam.
Daa di ko ne nag sama wax ji nag di wax ak yow mel ni ku màndi, cofeel la màndi, moo tax bu ma jàppee wax ji bebbantu beeg lu ne ma dugg ca, ndaxte ku màndi dangay tërëf di wax wax ji kenn xamul, te looloo ma dal ci yow. Daa ne nag misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsa bni daawudin bi xayri lisaani faajib bi lutfika. Kon nag wuyu ma ci ni nga toll ci sag ñeewante, laa bi ayni tahatturi, waaye bu ma jàppee ni may waxe ak ni ma tuutee ci sa kanam comme xorondom Suley, xorondoomu Suleymaan ba. Inna tahattura aadatu sakrani fa taalluqi bi hudaka ajabu xikmati yaa xikmati fi halati wa makani, fala rubama qad qultu fi aqli wa fi ruuxi fa kayfa tajarru'i bi hawaani. Hada ma'i fi suhbati, hada ma'i fi wahdati, hada ma'al wujdaani. Wujdaan mooy wéet, nekkoo kenn. Ne bu ma wéetee maa ngi xalaat ne nu tax yow nga man maa accepté ak ni ma doyee ak ni ma tuutee. Bu ma wéeti di ko maa ngi koy waxtaan ak ñi ma nekkal, bu ma wéetee noonu. Waaye nag bo ma misati in lam yakun fi misati ma yastadillu bi wafril xadasaani, maa ngi lay bëgg a ñaan loo xam ni boo ma ko joxul ma xam ni yemale nga ma ak ñépp, te bu cër yépp ñemee am ñu gedd, yemee am ñu gedd seen cër. Te dama la bëgg a ñaan loo xam ni lii nga may ma àdduna joo xam ni soxla àdduna su ma nit dees diis ma man ko koo fajar, soxla àdduna su ma am itam man koo faj. Bi ci topp bu nu domee yowmal xiyaam, soxla àllaaxira su ma waaye diis ci wàllu ramook ñaan àjjanaak dëkk fa dëkkiin wu baax, ku ma loo ma ca ñaan nga may ma lu tax ma man ko ko satisfaire. Te fahumal asaasu lima tara min ni'matin amat bisaatal ardi bil fayadaani famdud yadan minha ilayya tafaddulan wardud biha wajdan bila xusbaani. Te ma baalu mislika bil ibai wa qad gada yazhu bi adna juudika saqalaani, fa dahru dahruka laa tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kifatay misaani. Kon fa taqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani, bal wazzi an hadihi al ujura takarruman bayna arrijali wa umma bittijaani. Ni ko hada rasulullahi yowma nuzulihi mutaqallidan bil haq wal burhani, moom la ñu jëkke woon. Ni ko léegi comme ñaari cër yooyu laa bëgg nga may ma ko, lu ma bëgg a faj ci àdduna faj ko, ndax seen caane nit dina baax waaye du mën a faj soxla yépp, waaye nag am jikko ji moom man nga ko def, waaye pratiquer ko doo ko am ndax amu matériel bi. Waaye Yàlla may la nag nga am jikko ji ak principe bu mbaax ba pare nag am loo ko réaliser, loolu moom lu jafe la. Moom nag loolu la ko ñaan, problème mu àdduna bu ñëw mu maj koo faj, mu man koo faj, problème mu àllaaxira ëllëg bu ñëw mu man koo faj. Te yaakaar naa ni ni mu ko ko maye ci àdduna dina ko ko maye àllaaxira, ndax siiñ yi wone na ko, ndax dañ ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ, waaye ni mu doon faje fii soxla ci àdduna bu demee foofa lay raw insha allahu. Bu ko defee yéen nag doon ndaw toll fi ngeen toll, waroon def ni ko seen mag yi bu ñu masa seen maam yi ak seen baay yi ak seen jamono yi paase, ku ci masa toll ni yéen beneen ambition lay am budul di màggal ay sëriñ ak di ko fàttaliku ak di defi association pour moom. Kon yéen ñi jikko yooyu moom la ñu war a def ci yéen ba fu ngeen dem ci kuy ku bon fexe ba baaxal ko, ndax seen Cheikh nee na fexe ba baax yow dong ba doo def lu bon du njàmbaar. Comme jàngoroy baax nga yor nga dem wàlli ko ñi feebaroon ci feebarum bon, loolu dong la. Koo àndal rek, koo jege rek mu daal di jub. Li ma leen waxoon ni géej la, côté ba côté boo ko dikkee di boo ca duggee lab yemal ci tefes gi. Mu ne wala qad wulittu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani wa li annani summitu min amrin bihi fa jasal ilahu fatan bihi sammaani qutbi abal abbaasi yabna Muhammadin yaa akramal afraadi wal acyaani misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsa bni daawudin bi gayri lisaani fa ajib bi lutfika laa bi ayni tahatturi Inna tahattura aadatu sakraani. Dem ca ba ca kanam mu ni ko ma miisati in lam yakun fi miisati ma yastadillu bi wafri alxadasaani walxaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bilxatmi walkitmaani fahuma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaatal ardi bilfayadaani famdud yadan minha ilayya tafaddulan wardud biha wajdan bila xusbaani. Te sax ma baalu mislika bil ibaa'i waqad gada yazhu bi adna juudika saqalaani fa dahru dahruka laa tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kiffatay miisaani fataqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani bal wazzi'an haadihi al ujura takarruman bayna arrijali wa umma bittijaani. Hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bilxaqi walburhaani mutabassiman faraxan wala farixan, lu la ci neex wax, mutabassiman faraxan wala mbég a tax may muuñ moom Cheikh muy muuñ bi ma ko gisee mu jëm si ci moom yonant bi muy muuñ bi ma ko gisee mu jëm si ci yow, mutabassiman faraxan wala mutabassiman farixan bi safi malaikin basatu ilayka akufahum bi tafaani yatalaqanuuna salaataka aluzma allati ma baadaha liljinsi min qurbaani walxuuru min bayni nawafidi fi lxima mutafarrijatun fika kalwildaani wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi liclaani wa biwajhika saafi biwasin baahirin umul kitaabi bi xattiha nuuraani. Ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi man li bi mislika mut'atal ajfaani. Ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi jaazaaka lil fuaadi al aani. Ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi jaazaaka rabbuka an bani al awtaani. Summa salaatu ala nabii wa alihi min rabbi fi rabbi alxannaani. Ma qaala Ahmadu littijaani munshidan fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
Moo tax man ko jaaraama Seex Ahmad Tijaan, yow mi teral xutbu samaan. Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam.